Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, pour ñi nga xam ne, xam nga, parfois jigéen ñi dañuy jur doom joo xamante ne duñu mën ci moom dara. Pour yéen ñi ngeen xam ne da ngeen yaakaar ne sama yaay dama bàyyeeg sama sago nii, sama yaay bàyyiwuma ak sama sago de. Sama wat bi may watu neexu ko. Waaye xam nga, jigéen yaay jur ku ne, dangay jur am mareem ak am biraan, nga jur doom joo xam ne moo lay jommal, mooy doon saw lëjal, nekk ca biir kër gay cëlli cëlli di lajji lajji. Maa ngi mana sama yaay wax na ba sonn pour ma bàyyi sama bopp bi mu sax. Pour yéen ñi ngeen xam ne da ngeen yaakaar sama yaay dama bàyyeeg sama sago, sama yaay bàyyiwuma ak sama sago de. Am na ñoo xam ne dañuy jur doom joo xam ne day différent aux autres, munoo ci dara. Day doon ab artiste, nekk ci ay yëfam, nit ñi naan waaw, moom da ndey ja dakaa bàyyeeg sago, moom kay duñ ko wax dara, lu ko neex mu def. Ah billaay, xale bii nangam sàngam dugg na fii. Du loolu de. Yaay yi dañuy wax ba sonn, dañuy jur koo xam ne am njumlaake lay doon, duñu mun ci moom dara, parce que day ñëw indi benn style boo xam ne style boobu yow munoo wax ba mu bàyyi ko. Man xam nga ne sama bopp bi may wat tamit sama style la, sama nii ma mel, man rek maa ko mën a mel ci Afrique. Kenn osé wu kaa def. Benn jigéen sañta dem naan dangay lettu ay laxas nii, jël sa bopp bi xaaf ko. Man rek maa ko ñeme. Loolu nag boroom bët bu rëy bii moo koy may nit. Du question nit kee koy ñoddi wala nangam sàngam. Yaay ja day wax ba son, du ci mun dara, parce que noonu la ko Yàlla bindee. Man maay sama lakkantaanu yaay. Sama yaay wax na ba sonn pour ma watu, da cee mënul dara. Pour yéen ñi ngeen xam ne da pour sama yaay dama bàyyeeg sama sago, sama yaay bàyyiwuma ak sama sago de. Sama yaay day wax ba sonn, waaye man mi dama nekk benn bind ci àddina, nu roowuma kenn. Non seulement man dama ñaaw, yokk sama ñaawaay, xaaf sama ñaari côté bopp bi ne dama génnee style. Waa léegi loolu lu ci nit moon e ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, bàyyi leen gis nit muy dem ngeen di wax ci moom lu ñaaw te xamu leen nit ka. Bàyyi leen gis nit muy dem ngeen di wax ci moom lu ñaaw te xamu leen nit ka. Nit kooka dañu kaa yar fa mu, dañu ko jur fañ ko war a jure, yar ko fa ñu ko war a yare. Yàqiti mu laanaa moom kay moo màgg kay jël yoonu boppam rek. Ngeen nekk fa nag naan du gën a fii, génn na fii, moom kay ndey ja dakaa bàyyi ci lu ko neex. Ah, moom kay duñ ko wax dara, nangam sàngam, kooku kay amul yar. Kenn am na yar, am na éducation de base, yar nañ ko fañ ko war a yare. Daa juddu nekk nit ku différent, kenn munu ci dara, mu doon aw la jëlu ndeyam. Waa loolu lu ci nit mën? Borom bët bu rëy bii mooy jël nit def ko naka neex, lu ci waay mën. Tey bu ma tegoon greffage du ma jàpp, parce que du sama style. Ma lettu ay mees, beneen nit laay doon, loolu du sama style. Kon kay yaa xëyti mu laa daal sama ñaari xaaf yii, wat bii mu xaafu nii, bii du yëfu réewande, waaye nii laa mel tamit, lu ci nit mën. Ah doy na waar.